Li la promoteur yi di proposer chaque combat, boo yaakaar ne xaalis bëri la nga engagé wu ci te amoo yeneen jàppale rek, da nga siy sonn.
Dañ siy sonn.
Parce que dafay nekk loo xam chaque jour dafay tegal, da ngay jóge ci lii dalaat ci lii, jóge ci lii damaat dalaat ci lii. Kon il faut nga am jàppale ci ginnaaw yow mbër mi déjà, il faut nga pare ci loolu, sinon doo mun a dem.
Dëgg la.
Di ko ñaanal tam, xam nga, une bon rétablissement.
Doo mën a dem.
Xam nga, mu dellu si waat ñëwaat, parce que dafa am place si làmb. Combat am tam ak Ndiaga Dollé, bu fekkee tam combat loo xam dañ ko confirmer, dafa war a bëre. Su ñëwee tamit mu Yàlla may ko ci ndam daal.
Siteu bu Ngor, yow bu ñu la proposé woon nga bokk tournoi classe, tu es partant?
Man waaw, làmb laay def, làmb mooy sama liggéey de. Waaw, bu ma si dugalee sama gars yi moom, bu ñu ko nangoo moom, man amul problème moom. Waaw.
Yow pare nga daal pour dugg si classe?
Waaw, pare naa ko kañ, bokk ak samay morom. Bu baax a baax.
Lan mooy si avantage nga bokk tournoi?
Avantage bi mooy maanaam combat yoo waroon bëre ay at, nga bëre ko si même pas 6 mois. Jàll si loolu dem seet leneen. Waaw, bu la si Yàlla dimbalee nga génn si rek, way bu dul fay la quoi.
Bu dul fay.
Balla Gaye si lañ génnee, ñoom Modou Lo yëpp si lañ génnee.
Dëgg la.
Way bu dul fay la quoi. Boo xoolee ñoom seen kalaaf yooyu noonu, ñëpp a tolle woon doole.
Waaw.
Waaw, mais ku Yàlla suturaal moo ñor ñoo si génn. Ak ñi doon champion tey. Te bu la si Yàlla dimbalee boo si génnee rek, way bu dul fay la.
Waaw, c'est vrai. Abu, yéen ni ngeen bàyyi seen gaañ copain mu dugg si classe?
Non, kalaaf waa, ah, Siteu moom làmb la fi nekkal moom. Ak ñun bu ñu duggee si làmb ba léegi ñuy gis kalaaf. Ay mbër ñu si bëre, di si réussir. Kon moom mënul bañ kalaaf quoi.
Bañ classe.
Voilà, moom daal làmb la fi nekkal, lu mu làmb laaj daal, ñu ngi si kawam, dañ koy def.
Yow tey ban classe ngeen bëgg bokk? Ñan ngeen tey bu ñu leen doon boole poule tey, ñan ngeen bëgg bokk?
Non, ay moromam rek.
Comme ñan? Ah, mais
Ah, ay moromam bari nañ fi.
Comme kan tey?
Ah, fii làmb.
Ak kan?
Gars yi daal lu ñu teg daal, ñun daal pare nañ pour lépp.
Pare ngeen pour Ah, xam naa kon Makan Meng mu ngi leen di seetaan.
Pare nañ pour lépp. Ah waaw.
Dugal si classe bi.
Ñun daal pare nañ pour lépp. Xam nga daal ñuy nekk suñu ruq di jeexalu daal.
Jeexalu.
Waaw.
Yéen a ngi defaru daal.
Te buñ Waaw, te buñ ñëwaatee si làmb, dinañ xam lébu yi ñëw nañ.
Lébu yi ñëw nañ.
Barki alxuraan.
Incha Allah dinañ si ñëwaat si deuxième partie bi.
Billaay.
Donc sans plus tarder dañuy dugal Jibi Joola bi nga xam ne moom mooy agent wu Sokh ak Sokh bu ndaw ak Jetli bi nga xam ne dem na ki nga xam ne moom mooy États-Unis. Ah, Jibi Joola, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen Iba encore.
Ñu bëgg xam nekk agent wu Sokh ak Sokh bu ndaw, instant bi ñoo nekk fii yor leen, est-ce que yomb na?
Waaw, posé nga question bu garaaw nag fu ñu toll nii sama waay.
Ah loolu Siteu bu Ngor daa bëgg a xam, Abu bëgg a xam, yor mbër nekk genre ñaari mbër yooyu, ndax yomb na wala yombul?
Waaw, yomb na, yombul.
Te ba pare yaay seen nijaay.
Waaw. Yomb na, yombul, mais sant Yàlla rek. Ñoom it ñu yombalal ma ko. Boo xoolee Sokh ndeysaan, barki démb rek bi mu ñëwee kër ga ndeysaan, ñoom chaque tabaski sax sama kër la ñuy ñëw, la ñuy tabaski, dañuy rey seen xar seen kër yaay, doo ñëw toog si man. Fa la ñuy nekk ba 20 heures, 22 heures doog a dem ñibbi. Bi ñëwee toog saa bi ñu waxtaan rek ne toog, est-ce que fekk rakk jee ngi toog, rakk ñu ngi toog, Sokh bu ndaw mu ngi toog, mu naan toog: est-ce que yaa ngi fàttaliku bi nga ubbee cabine bi, bi nga yoree cabine bi, temps yi fekk ñu nekk xale, dëgër bopp, daan dem géej, daan def lu nekk, mais buy ñëwee dañu daan jàpp, dañuy dóor, duñu def lu nekk. Muy fàttaliku loolu ba ne kon fàttewoo ko, mu ne fàttewoo moom. Dama leen daan topp di leen bàyyi xel bi ñu nekkee xale. Maa ñoom du làmb moo ñu boole. À l'âge de 7 ans ba tey, bi Sokh bi mu amee 7 ans, am juróom-ñaari at. Jët li magom am 8 ans, laa leen yor ba instant yi may wax ak yow nii. Kon du tey seen yaay sama mag la. May seen nijaay, topp leen bi nekkee xale ba màgg ba dugg ci mbapat ba ñëw ci làmb. Maay seen agent nag, lépp lu ñuy def suba ba ngoon dañ may laaj. May waxtaan. Ma di gërëm tam seen manager di Matar Ndiaye, di ko remercier bu baax, di manager boo xam ne manager bu extraordinaire. Vraiment taxaw na samay jarbaat, jàppale nañu ci côté bu nekk. Aw maa moom benn xarma Yàlla, wax dëgg Yàlla, nit koo xamante ni nit ku baax, moo koy féliciter, di ko nuyu au passage, di ko baal wax si tabaski bi ñu jógee. Yor mbër bu mel ni Sokh ak Sokh bu ndaw jafe na, jafewul. Mais day fekk rek ñoom.
Ban difficulté jafe yi mooy lan?
Jafe-jafe bi moom mooy gétt gi dafay xaw a rëy, maanaam entourage bi, xam nga Sokh rek génnum Pikine ak ni mu mel ak doy ba yu demee noonu, mais chaque jour da ngay dem ba da ngay maîtriser loolu. Loolu léegi ñun dépassé nañ ko. Loolu commencement bi la woon quoi, mais mois bi nekk na waa xam ne miis nañ ko, niis nañ ko, xam nañ ko aussi tamit. Ñu ay xale yoo xamante ne xale yu ma respecté, xale yu ma déggal, xale yu bëgg làmb ba pare gëm seen bopp, fonk seen waajur. Des fois sax kenn ci ñoom mun na am defet, mais nit du xam ne man damay xam, mais am na loo xam lu bëri loo xam doo ko mën a expliquer. Ñoom lu ñu mënta am si làmb, victoire moo leen ko gën. Lépp lu ñu mën a am si làmb tamit, teral seen waajur, muy seen yaay bi nga xam ne ñu bàyyi seen kër, muy sama mag di Mari Jaata, ma koy nuyu au passage, ñu nit koo xam dafa jël lépp Teg ko sama loxo. Yombul nga jur say doom ba pare jël say doom ne ma dénk naa la. Bi seen papa di dund tamit daf ma dénkoon xale yi. Yàlla def te da dund àdduna new fi, di ko ñaanal tam Yàlla xare ko àjjana ak ñi mu fa fekk. Tey jii ma yor leen yor boo xamante ne ni ci ngor laa ànd ak ñoom, ñu jox ma cër, jox ma respect. Làmb nag dafa nekk loo xam ne dafa bëri ay détails yu sew yoo xam ne da say am, mais chaque jour rek dama koy gérer. Parce que ay xale yoo xam ne gëm nañ seen bopp, xam nañ fi ñu jëm, di leen ñaanal si seen carrière ñu am carrière bu baax daal. Xam nga, te incha Allah dinañu réussir si carrière, parce que nag mbir mi yombul daal.
Yombul.
Parce que loo bokk say moroom la. Défaite des fois mënut a ñàkk, victoire mënut a ñàkk, mais des fois day am ay difficultés yoo xam mun na am ci biir combat yi. Yow da nga koy xam, mais am ñoo xam duñ ko mën a maîtriser. Waaw.
Dëgg.
Nekk loo xam tam yombul nga yore ñaari xale. Ñu nekk ay champion, am tur biir Pikine. Xam nga, nit ñi di leen dar, dina am nit ñu baax ñu leen ñuy ànd ak ñoom, dina am nit ñoo xam tam naka si du noonu, mais loolu da nga koy maîtriser, loolu da nga koy jéem a gérer.
Dëgg la.
Waaw, parce que man fi ma toll si ñoom moom mooy di leen jiital ba pare nekk seen ginnaaw di leen encadrer. Duñ def loo xam ne yëguma ci. Seen combat maa koy waxaale, avance bu ñëwee man maa koy récupérer, reliquat maa koy récupérer, lépp loo xam ne mbirum kilifa la si man lay jaar.
Très bien.
Promoteur bu leen soxla tam ci man lay ñëw waxtaan ak man, ma waxtaan ak moom. Soo ko boo ko woowee sax di ko waxoo combat, naa la man combat du taxaw si man. Boo woon manager naa la combat du taxaw si man. Woowal nijaayam. Su ko defee man damay waxtaan ak Matar, ñu waxtaan, ñu déggoo ci cachet, ñu waxtaan ak promoteur bi. Su ma joxee sama accord mu bëre.
Mu bëri, dëgg la.
Waaw, tey soo buñ ko waxoon tey 20 millions lay bëre, man su ma ko nee bëreel 5 millions sama bëri 5 millions. Amu ci xaar ma Yàlla, combat bu mun a taxaw bi mu nekkee carrière am ba léegi ak magom jët li sama loxo bi la jaar.
Mais grand Iba, Benn combat nekkul nii.
Loo koy laaj? Waaw, moom koy loolu laa bëgg ñëw après yow.
Non, non.
Tey wuy ma xaaral sax ñu anticiper ko tey Sokh ak Siteu bu Ngor.
Non.
Boo jëloon avance wala Siteu bu Ngor.
Non, non.
Ban Sokh?
Sokh sa Sokh mel na.
Sokh bu ndaw.
Non, Sokh bu mag.
Sokh bu mag.
Waaw.
Non, Sokh bu mag raw na Siteu bu Ngor tuuti nag.
Non.
Ah, Siteu bu Ngor.
Non, Siteu bu Ngor daa ko loolu sax.
Abu dégg nga ne nee na Sokh raw na leen lan la.
Non, toog nañ bàyyi, non, nañ bàyyi ba si kanam rek. Nañ bàyyi ba si kanam rek.
Waaw, parce que Siteu bu Ngor mi suma jarbaat la, suma lépp la.
Lu leer.
Bëgg naa mu gën tegaat ay pas. Du question li mu toog moo tax.
Lu leer.
Mais nag dama koy bàyyi xel ci làmb. Dama koy bàyyi xel ci làmb.
Yéen a ngi koy sóoraale.
Maa ngi koy sóoraale, di ko bàyyi xel ci làmb.
Non, man yéen a ngi koy sóoraale.
Dina ñëw à tout moment.
Non, mënu ñëw à tout moment, ñun ñu ngi sóoraale ñëpp.
Waaw.
Sokh bàyyi fi benn mbër. Sokh xanaa mbëru Pikine rek la fi bàyyi.
Waaw.
Bàyyi fi kenn. Xam nga Sokh moom fi ñu toll nii actuellement.
Waaw.
Li ci kanam moom, di ngeen gis beneen Sokh.
Di beneen Sokh.
Li des ci carrière am ci làmb.
Ah.
Incha Allahu rabbi di ngeen gis lu bees.
Beneen Sokh ci ban côté? Parce que dañuy gis Sokh d'habitude du forme physique moo koy sonal wala ak yooyu.
Waaw, exactement.
Mais dañuy gis ne des fois bu ñëwee, man si sama jàngatu bopp damay gis ne des fois communication avant combat bi ak bu ñëwee ci làmb ji, en fait damay gis beneen mbër. Des fois est-ce que du nu muy communiquer lay bëgg di bëree? Est-ce que des fois warul di def comme ay moromam di teg ay stratégie? Mën nga communiquer nii jour combat bi nga ñëw nga bëree neneen, comprendre nga? Mais des fois damay gis ne fukk bi muy communiquer moom lay bëgg ñëw bëree ba daanu. Est-ce que loolu bokkul ci lu koy gàllankoor?
Analyse bu baax nga def, parce que boo xoolee boo xool ñoom seen problème mooy seen défaut mooy jàpp moom ak rakk ji jàpp nañ ku ñu gis rek ñoo la mën. Te soo ko loo ko tegal si kanamam moom daf ko war a jëli. Du am lu mu si hésité. Mais nag mbër booy dem ci kanam di dem ba benn instant nga gis ni làmb day am foo bu fa tolloo naxante la. Il faut que nga jéem a naxante sa adversaire pour daan ko. Da ngay mën nit ki sax, mais da ngay ñëw ba ci digg géew bi sax nga war ko nax pour daan ko. Moo dal Sokh bu ndaw bi passé. Mook Buuba. Maanaam bu ñu noon tey sans combat, man dama jàpp ne sans combat yi paa bi Sokh bu ndaw moo war a mën a Buuba. Ba le jour yi nga xam ne mu ngi war a bëre matinal bi de 9h à 10h ci suba, maak moom kese si néeg. Parce que moom dafa am ñaari côté yu mu féete ci man. Benn bi sama papa la, parce que sama papa lañ ko tuddee, moo di ñu koy woowee paa bi. Retourné benn bi mu nekk sama jarbaat. Ma ne ko paa bi, mu ne ma naam. Daf ma rus nag, dañu rusandi sax man ak moom. Da nga may gis sama jarbaat dama am kersa, moom dafa am sama dëgg, mais teewul su dëgg jotee wax dëgg jotee dama leen wax dëgg. Ma ne ko paa bi, mu ne ma naam. Ma ne ko combat bi préparé nga war a préparé, entraîné nga war a entraîné. Bu dee entraînement rek mooy may ndam, xam naa di nga am ndam. Mais bu baa bi ngay bëre dama bëgg nga jox ko respect, jox ko cër. Bu arbitre sifflé nga def ndànk. Pourtant loolu la déglu lu ma 2 heures de temps ñu siy waxtaan. Ma expliqué ko avant muy préparé, mu nangul ma loolu.
Mais le jour ji, c'est que moom fugg bi ak jàpp na ni chaque jour ku mu war a bëri de moo la mun dese nawloo bi ci biir géew bi, bu arbitre sifflé mooy des. Combat Sokh yi paas tam di ko si dal, loolu tamit bokk na si tamit. Mais léegi nag loolu lépp dañ ko rectifier ci ñoom. Xam nga doon wax doo leen wax ni carrément duñu entraîné, mun ñu ñëw simmeeku nga jéppi leen ci biir làmb. À chaque fois bu ñëwee di nga gis ni kat ñii entraîné nañu, mbooloo tam mu ngi topp seen ginnaaw, mystiquement lépp préparé nañ ko. Mais des fois day am ay détails yu ndaw yoo xamante ne daf si am détails yëpp dañ ko réglé fu ñu toll nii.
Lan mooy détail? Lan mooy détail?
Non, détails yi am na yoo xam ne duñ ko mën a expliquer fu ñu toll nii, parce que tam làmb dafa xaw a am ay paramètres yu sew yu nekk si biir yoo xam du lépp ngay expliquer. Mais ñu détails yi xool nañ ko en tant que man seen nijaay, xam naa ko, xam naa lan la, maa ngi ciy waxtaan ak ñoom, ñu ngi ciy avancé te maa ngi ciy gis ay avancement, maa ngi ciy gis ay amélioration. Kon déjà loolu avantage la. Moo tax man la retour ay Sokh ak ay paa bi boo ko gisaat ci làmb di nga gisaat leneen. Parce que yaa ngi ci làmb, maa ngi lay déglu, yaa ngi def ay analyses yu baax ci plateau bi comme ni ko Iba di defee. Des fois damay bàyyi xel ci li ngeen di wax, ma xool li nga xamante ne amal la njëriñ suma jarbaat, ma apporté ko, wax leen ko. Ne leen lii ak lii ak lii ngeen def. Pourtant combat paa bi mu bëree ba pare, am ñoo xamante ni ay nitu làmb yu mag lañ. Bi sama jarbaat amee defe, woo nañ ma téléphone le jour ji, wax ma ne ma carrément lu waral lii ak lii, expliqué ma ne ma wax sa jarbaat lii ak lii. Mais loolu conseil loo xam ne dam leen koy soumettre ak ñoom, ñu gën a xam fu ñu war teg seen tànk. Parce que ñoom dañaa bokk si làmb te Pikine dafa yaakaar si ñoom.
Gis naa benn jour Sokh mu def benn déclaration, mu ne bi muy bëri Franc dafa topp mystique bi ak ay préparateur mystique am ba nelawul guddi gi yëpp. Ba bi muy bëri Franc dafa am manqué sommeil, ba bi mu ñëwee sax clé bi ko Franc daane mu ngi ko gis ni war ko mën a contrer, mais yaramam nanguwul.
Nanguwul ndax
parce que amul coono bi ba pare amul fraîcheur. Donc tey jii nii yooyu yëpp, est-ce que rectifier ngeen ko?
Li nga wax ni wax bu am solo nga wax. Gis nga Sokh lu mu wax noonu, xam lu ma neex si moom, des fois day def interview, des fois dama koy tere sax interview bu bëri bi. Moo tax désormais nee naa leen képp ku leen woote site bu leen munti woo, balaa ngeen def benn communication, woo leen ma téléphone, laaj ma, ma wax. Su ma joxul sama accord, bu leen dem. Su ma joxee sama accord, dem leen. Ba ni ñuy ñëwee fii yëpp sama accord la, ba jël ni mu ñëwee fi sama accord la. Même yenn journaliste dama naan carrément lan nga ko bëgg a poser question, lan nga bëgg a wax ak moom, lan ak lan ak lan ak lan. Boo mu wax yenn question yi, man laa non, lii bëgguma ko, waxal ak lii, waxal ak lii, waxal ak lii, parce que bëggum média dafa garaaw. Soo xasee wax ba mu dem rek jeex na. Li nga wax dëgg bu wóor, wax bu wóor, wax bu wóor nga wax. Gis nga Sokh li ma la wax dëgg la ci moom. Combat ak Franc dañ ko préparé, muy combat boo xamante ne dañ ko préparé secteur yëpp. 4 jours dama bàyyi sama njaboot, bàyyi suma soxna, bàyyi suma doom, bàyyi suma liggéey, bàyyi sama lépp. Guddeeg bëccëg man ak Sokh maa koy yee chaque jour 4 heures du matin, taal suma oto, ñu yóbbu ko mu dem entraînement. Bu jógee six, bu dem jógee 6 heures du matin, 7 heures bu ñëwee maa ko tëj ci biir néeg bi. Su ñëwee mu sangu, tëju, ndékki, maay ubbi, man maay ubbi, mu ubbeeku, yaa may dégg, mu parewaat, mu yóbbu ko Mboro si din ya, mu entraîné, mu ñëw, bu ngoonee mu dem contact. Su ma paree ñu taal oto bu ñëwaat mu toog, ma koy surveiller comme xale nu comme mag nu muy surveiller doomam. Combat bi ñu ko préparé comme lu la dëgg la. Gis nga bi ñu ne suba la combat bi lañ perte combat ñu ne Franc. Maa ngi foo Bi ñu ne suba la combat bi.
Suba la combat bi.
Man maa ngi foon ñoo àndoon, effectivement lu mu wax dëgg la. Am na suñu benn ñaankat boo xamante ne topp nañ ko, boole ñoo ak moom, muy koo xam ne doon na ñaan ay Balla Gaye, ay Bombardier, ainsi de yenn mbër yu mag yi. Man sax bariwuma ci woon noonu, mais ci biir stade ba am na ci koo xamante ne ni bëggoon na ñu ànd ak moom pour dem ci kooku. Ñu doon jokkoo ak moom pour dem, pour dem, pour dem, dem. Am na dem nañ fa deux fois, mais jot ñu gisante ak moom. Bi ñu waxtaan ak moom ba nga xamante ne war nañ fa dem, léegi ñu toog bañ ne suba la combat bi, ay 23 heures lañ jógee Mbaaw. Imagine 23 heures lañ jógee Mbaaw. Ñu war a bëree dimanche. Samedi bi 23 heures lañ jógee Mbaaw dem Thiès. Yegg ay minuit, minuit quart. Ñu toog ba 2 heures du matin ñu koy doog a gis. Biñ ko gisee ñu nekk ci préparation 2 heures du matin laa la wax. Ba 7 heures ci suba. Parce que sax dafa dem engagé wu ba pare moo tuñ jël ginnaaw. Dem na benn saa boo xam ne mer naa, nee naa ko nañ dem. Mais am na loo xam ne comme préparé nga ko ay nit, te it kooku yàgg na sonn ci mbir mi, bokk na ci staff bi, ñu ci waxtaan ci lu bëri. Dem na beneen saa boo xamante ne soo reculer rek day niru leneen. Bëggoon naa tam jël engagé foofu tam am na faute boo xam tam sama responsabilité la. Man en tant que kilifaam waruma woon nangu.
Mu quitté 23 heures.
Ñu toog ñu quitté 23 heures, parce que dama jàppal bu ñu quitté 23 heures au minimum comme Thiès mën nañu def une heure, 1h30, lépp dinañ defar dem régler lu ñuy régler rek ñëwaat. Man xalaatee ma ko noonu quoi, mais ba ñu engagé wu dem ba foofu aussi tamit mu jël temps, xam nga ñu nekk ci préparation mi si def lu def ay bagages yu bëree bare bare bare, franchement loolu la ñu def ko fa. Wax dëgg ne xel ma moment tamit Victoire rek lañ soxla woon combat, parce que combat day bi amoon la. Moo tax ñu nekkoon fa ba 2 heures du matin, ñu commencé préparation ba 7 heures si suba.
Mais après 7 heures si suba.
7 heures si suba si dimanche.
Nee naa oto bi ñu yoroon, pick-up bi ñu yoroon. Benn instant bi ñu fa ñëwee ay minuit ba minuit et demi. Man maa ne ñëpp wàcc. Gis nga porte bi derrière bi. Maa ubbi porte bi ne Sokh tëddal foofu. Ñu tëdd foofu di nelaw. Ñuy xaar ba 2 heures ñu doog a gis waa yi ñu nekk ci préparation di ci préparer ba 7 heures si suba. 7 heures lañ fa jógee, xam nga lañ yegg si fii. 8 heures demi lañ yegg si kër yaayam. Dañ yegg si rek, mën na ko yéegal nga tëdd tuuti nga récupérer, xam naa mënoo toon mënoo nelaw. 10 heures jotul sax ñu fëgg ko mu jóg, jógal mu ñëw, ñu commencé préparation yi. Noonu la ko enchaîné ba jouru combat bi. Bi mu ñëwee tamit wanewu fa ñàkk fayda, wanewu fa lenn.
Mais sportivement xam nga Ñàkk na ay automatisme.
Sportivement, waaw. Waaw, xam naa ni ñàkk na lu bari.
Ñàkk na fraîcheur, noppalu.
Parce que jour Jeex na. Moo tax même bi muy tuus sax, benn instant dama ñëw dégg ko ne ko booy tuus ngir Yàlla tuusal ma benn 5 minutes rek. Mais ak public bi ak nit ñi Pikine nu mu ñëwee, am na loo xam mënu koon def. Il fallait que mu jaaw, il fallait que mu tuus, parce que ñu bëri tam ñu ngi xaar ci moom loolu. Xam nga, mais bi mu ñëwee tuus ba pare, moo tax ma ne ko toogal nga récupérer lu bari. Mais gis nga Sokh bi mu jógee Maroc ñëw ci combat bi, état bi mu àndoon ak préparation bi, bu fekkoon moom la ñu maintenir woon ba le jour J, wallahi azim Franc du ko mën a yëngal mètre.
Kon yéen mystique, préparation mystique moo la ñàkkaloo
Moo ñu ñàkkaloo combat, surtout le veille sax.
Veille bi.
Veille bi moo si lañ ñàkkee combat comme ni ko Sokh waxee.
Kon yow en tant que soxna sax da ngay am problème ak ñi nga xam ne parfois ñooy gérer mystique bi, parce que day nombreux parfois. Est-ce que doo am doo jànkonte ak difficulté yooyu tamit?
Non, damay jànkuwante ak difficulté yi. Parce que booy am na si bëri yoon dañuy xër. Mais dama leen di canaliser. Am na si ay booy yu bëri yoo xamante ni ci combat bi laa leen écarté. Ñu toogee ne parce que moo xool tam samay carrière jarbaat yoo xamante ne dañu war a bëri am Sokh fu mu war a jëm. Am loo xamante ne moo ko nangu. Mais combat ak Franc lii moo ko ñàkkloo combat bi. Mais soo ko waxee dafay niru leneen. Mais lii moo ko ñàkkloo combat bi.
Dëgg la.
Sokh bu ndox bi muy bëri ak Talfa, li ko ñàkkloo combat bi. Bi combat bi desee 15 jours, dafa am blessure. Ma ne ko paa bi, mu ne ko naam, ma ne ko combat bi nañ ko fomm.
Mu bañ.
Mu ne ma non non toos, mënuma fomm combat bi parce que bu ñu fommee combat bi dafay niru leneen. Ma ne ko pare nga de, mais da nga gaañu. Mu dem bëri, mais bi mu bëree ba pare, il a subi une opération boo xam ne dépense na ci lu ëpp 1 million. Opération ba de 750 000 lañ fa. Ci la jóge reprendre, ñëwaat nekkaat en bon état, entraîné, ñëwaat jëlaat combat bi.
Jëlaat combat.
Des fois da nga siy dund loo xamante ne am na loo xam du ma bëgg sax soo ko di wax si média yi.
Dëgg la.
Mais des fois su ko waxee da ngay xam ne xol bi dafay jeex, wala il faut que des fois mu wax ko mu génn ko pour nit ñi xam.
C'est vrai.
Mais day am yoo xam ne ñun staff bi ñun ñoo koy xam. Mais du lépp ngay mën a expliquer. Lii pour la première fois moo ko bu ko sox wax loo du ma ko wax. Mais lii moo tax mu ñàkk combat am ak Franc.
Ak Franc.
Du leneen.
Léegi carrière Sokh nan nga ko gisee? Jógee défaite si Franc, am nul si Marley, amaat défaite si Jackson Junior, war a dem jëli Mama Lamine le 30, le 28, 21 juillet je pense, 21 juillet, jour combat.
Waaw, jour combat Balla Gaye.
Tapha Tine Balla Gaye. Yow nan nga gisee actuellement carrière fa Sokh?
Waaw, li ma gisee carrière mooy li ma gisee carrière bu baax rek laa xam ne fa la jëm. Parce que boo xoolee man dama jàpp ni combat ak Jackson, dama jàpp ne man combat wu du defet.
Du defet.
Man sama gëm-gëm la quoi.
Lu tax?
Waaw, li ma jàpp mën nañ ko jox victoire. Mais combat bi le jour ji ku fa ñëwoon xool combat bi ni mu demee ak Sokh li mu bëree ak prise bu mu dóor. Yaa muy dégg ak li ci am, loolu sens la rek lañ ko mën a wax. Mais Jackson mi nga xam ne sax bëree na ak Sokh ba pare, moom ku ko waxoon ne ba mu jógee ne carrément am na ndam si Sokh du ko gëm.
Waaw, mais
Mais yooyu image yi peut-être moo ko war a mën a génne après.
Waaw, mais Tons.
Waaw.
Jël quand même am na.
D'accord naan jël am na, mais comme man dama ne man jàppee wu ma ko noonu.
Jàppee woo ko.
Nangu leen daal.
Waaw, man jàppee wu ma ko jël quoi. Jël am na Man nanguwuma man.
Nangu woo daal, nangu woo. Waaw, loolu.
Waaw, jàpp naa ne nag jël moom am na comme ni ñu ko wanee noonu, mais man nanguwuma parce que tamit sport laay dund. Dafa am loo xam ne bu ko nit ki defee, même bu fekkoon ne ne woon sama jarbaat, su ma xoolee clé bi mu def ak ni mu action bi ni mu demee, man tey ji bu fekkoon tey VAR amuloon tey dañ doon jox Sokh direct combat. Mais nag comme VAR am na, am na yu mu génne ba génne ci loolu, man loolu sama ginnaaw la nekk. Ñu mu jóge ci loolu ñëw war a bëreeg Mama Lamine. Combat la parce que Mama Lamine war ñu woon bëreeg moom. Fils de Balla la ñu waroon a bëreel. Fils de Balla lañ jox avance, jox ñu avance. Mu téye ko ci loxoom, nangu joxe accord 2, 3 jours. Ay mbokkam woo ko xamal ko ne carrément su bëree jour combat Balla Gaye dina am pression ci moom boo xam bu ko Sokh daane mun na am lu muy wàññi ci Balla Gaye. Parce que ñu waroon bëree spécial bi. Moo tax ñu ne ko demal nga dellu avance bi. Mu delloo avance dem jox ko Matar Ndiaye manager am. Ñun tam ñu téye suñu avance. Bu ñu téye suñu avance, ñoom Aziz lijjantil ñu Ñu bëre ak Mama Lamine. Combat la boo xam ne ñu ngi koy préparé, parce que même bu loon Mama Lamine, Sokh bi mu jógee ci combat ak Jackson ba léegi toogatul, nelawatul. Mu ngi ci entraînement yi guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Suba ak ngoon. Chaque jour que jëfee, mu ngi respecté entraînement am, mu ngi nekk ci lu ko war. Mu ngi contact, mu ngi dem si écrit bi. D'ailleurs sa combat yi fi booy amoon yëpp moo leen préparé ñoom ñëpp.
Ñoom Ñoom Sokh bu ndaw, ñoom Darso.
Wax dëgg yàlla, ñoom Eumeu Junior, ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Darso, ñoom ñëpp, kenn ku si nekk combat am, xam nga, ñoom Batista. Ñoom ñëpp moo ànd ak ñoom préparé seen combat, di contact yoon, di leen jàppale.
Dëgg la.
Fi mu toll nii, macha Allah, mu ngi ci état bu baax. Mu ngi préparé combat moom ak Mama Lamine. Te incha Allah bu ñëwee dinañ xam ne yegg si na stade. Te bu bëree dinañ xam ne bëri na. Te bu la dara naqari de, di nga gis Sokh bu bees tam, maa la ko wax fii bu soobee.
Bu bees tax.
Bu bees tàq.
Mais Max Mbargane nanguwul loolu de, nee na Mama Lamine du jaarukaay moom.
Sokh musul soxla jaarukaay. Sokh fépp fu mu si dem dañ naan Sokh actuellement ki muy bëreel moo ko mën wala ki muy bëreel 50-50. Ñun bëgguñu combat bu yomb. Sokh fekkoon bëgg na tey combat bu yomb, kon tey ji mu ngi tegale ay 30 victoire, 40 victoire. Man su may jarbaat ñoom sama damay xul ak ñoom, muy Sokh bu ndaw, muy Sokh bu mag, ci combat yi ñu ne proposé. Dañ naan ma toos lu yomb bëgguñu ko. Dafa dañu ne proposé combat boobu, ñoom jàpp ñoom ñoo ko, mais dañuy bañ a bëre ak moom, dañuy bëgg ñu naan kii moo ko mën wala tey kii na ma rey tey. Ñoom loolu la ñu préféré.
Dëgg la.
Xam nga, te buñ dem ba si kanam di nga ci xam dara.
Sokh tamit yaa ngi dégg ñu ngi koy jëwee lenn Pikine, moom bu defee interview soit mu attaqué mbëru Pikine yi, coowu Pikine daal moom da si laal bu mu saf sax. Loolu yow en tant que son agent, loolu nan nga koy dundee? Parfois mu laal égratigner Eumeu Sène, Boy Niang, xam nga, wax dëggam, mais nit ñi duñ ko comprendre noonu. Loolu yow nan nga koy dundee?
Côté boobu du dëgg yëpp la ñuy wax.
Waaw, du dëgg yëpp la ñuy wax.
En tant que man nijaay, li ma koy conseillé, du dëgg yëpp lañ ko wax. Te am na sorte yoo xamante ne man du ma ci ànd, mun na ko def après ci laa koy gis. Mais man lépp lu mu wax ak lépp lu mu dugg damay assumer sumay responsabilité. Parce que suma jarbaat la, parce que nit ki sooy ànd ak moom, bu lu neex da ngay ànd ak moom, lu naqar da ngay ànd ak moom. Mais nag am na kàddu yu bëri yoo xam ne wax na ko ci yenn mbër yi mag yi Pikine. Damaa fekkee de man.
Ah, da ngaa fekkee.
Dama fekkee. Te à 80 % dëgg la ci wax.
Kon Sokh à 80 % yi muy wax dëgg la.
Nee naa la à 80 % yi mu wax ci yu bëri.
Mais communication boobu, est-ce que du bokkul du ko gàllankoor biir Pikine ci boppam?
Communication bugguma ko. Bugguma ko tey, bugguma ko.
Parce que tey bu fekkee nekk am na ay mag mag ñoo xam ne ñoo ko mag nekk ay mbër Pikine, tey mu nekk foofu, est-ce que tey waru defar communication bi nu même bu fekkee dafa am lu ko naqari, ñu dem waxtaanee ko ci biir néeg, au lieu que mu koy wax ci presse bi? Est-ce que tey le fait que mu koy wax ci presse bi du gën a yokk xar mi karaw?
Waaw, loolu mooy dëgg quoi, parce que tamit xam nga pootum biir dañ ko war a fóot suñu biir quoi. Mais pas ñu koy génne. Média dafa garaaw. Moo tax des fois ma ne ko del moytu ñu lay tendre ay micro ngay wax. Parce que da ngay xool ci man mii seen nijaay, dëkk naa ginnaaw raay, am na lu bëri loo xamante ne plus de 40 ans maa ngi fekk samay morom ak samay nawle. Mais déggoo ma si lu ñàkk fayda. Kon damay bëgg fépp foo xam ne man nekkuma fa sax, yéen ngeen nekk fa, joxe leen fa cër, wax leen fa loo xam ne man su ma ko dégg seen nijaay dinaa ci kontaan te nit ñi dañ ma ci naw. Mais dañu loo xamante ne ni du avantage am, du avantage u keneen. Parce que tey ji gars yi li ñu soxla mooy ay vues lañ soxla. Dañu ñëw tendre le micro, dugal la, jox la benn question piège nga wax ci, fekk yow commencé woon nga sa interview, ñu dugal ko ci. Boo amul maîtrise mun nga see wax, mu andi la loo xam ne bu subaa leneen lay doon. Même bu dee dëgg la sax, amul njëriñ. Parce que Pikine dañaa war doon benn. Doon benn mooy seen avantage. Man Eumeu Sène suma booy la, damay dem këram di waxtaan ak moom ak ñoom lanjang, muy nit ku baax, aw ma ak moom benn xaar ma yàlla. Mus ñoo werante ci lenn. Lanjang damay déggante moom téléphone. Chaque combat dam leen di woo di leen ñaanal ndam ci combat bi ñu jëm. Avant combat, après combat, dama ci déggante ak Lanjang, dañ ci envoyé ay vocal, di ci déggante bu baax a baax. Man communication bu soxlawu moo ko ci. Bu doon sama sago, ëmma mi nga xam ne moom mooy seen mag, mu jiital leen, ñu ànd bokk ndey ak baay, mu di leen conseiller, di leen woo bu baax loo xamante ni lu leen jëmee kanam la. Mais quant à ay détails, man daal ay man góor daal bëgguma ko daal ñu koy xaar ci ay détails quoi.
Te yéen 200 % Pikine bi si yéen la juddoo le 19 juin 2022 contre Franc, ñu gis Boy Niang ànd ak Sokh, Ama Baldé ànd ak Sokh, Eumeu Sène ànd ak Sokh, waa Pikine yëpp nekk booloo ànd ak Sokh.
Waaw, loolu lépp sama kanam la. Parce que boobu temps maa doon coordonné lépp. Ñoo doon nekk ak booy bi guddeeg bëccëg, xam nga, ñoom Ama, ñoom Boy Niang, xam nga, ñu taxaw si taxaw bu am bu rafet. Eumeu Sène tamit noonu di contact mu lépp sama kanam. Ñu doon waxtaan, xam nga, Eumeu Sène tamit jàpp seen landan préparation bi, xam nga, mettre ñaar rapport ak yenn nit ñi, xam nga, ku si nekk dugal ci sa loxo, engagement bi am ci le 200 % bi gënoon sentir boppam.
Chaque réunion may assister, parce que man bokk naa si 200% bi. Xam nga, ñu ne ñoom Père de Gaulle ñoo fa nekk, ñoom Père Bourkhane. Xam nga, ñoom Abdou Baaxu, ñu ñëpp réunion boo am, ñoom Aliou Sow dañ may woo, dañuy toog waxtaan, mu wax sama xalaat. Su combat amee, boo ñaa bu war a bëri, damay toog. Bu ñu waxtaanee, ñu leen yéeg nii yéeg nii. D'ailleurs sax combat Sokh bi tamit ak Franc, dama woote entraîneur yi Pikine ñëpp ñëw toog, kenn ku si nekk wax nan la Sokh war a bëree ak Franc. Ku ne wax xalaatam, ku ne ma jox ko cër bi mu moom. Man bu Sokh amee combat, ku nekk dama lay jox cër bi nga moom ci moom. Laaj la sa xalaat. Sokh tamit noonu. Ñoom tamit noonu la ñuy def. Bu boobaa tam dañuy ñëw toog ñu waxtaane ko. Comprendre nga? Muy loo xamante ne daal bu doon sama sogo, Pikine nañ doon benn. Bu ñu daal bu ñu booloo ñoo mun ñëpp. Waaw, li fi weesu nag dama bëgg ñu gas ko suul, ñu bàyyi mu sedd. Xam nga, ñu bañ a waxtaanati ci mbirum média, mbir yoo xamante ne mbirum Pikine la. Ku nekk boo munee wax sa morom ci moom lu baax nga wax ko, soo mënta wax ci moom lu baax nga neutre. Bis ni ki tey moom, bés buñ ko tendre tey micro, dootoo ne ko dégg muy wax ci mbëru Pikine nii wala mbëru Pikine naa wala mbëru Pikine na le. Waaw, mais moom nit la koo xam
Mais est-ce que si direct bi moom waxatu dëgg la, est-ce que tamit loolu mun ngeen ko tere? Est-ce que du nitu dëgg?
Waaw, mais tam du dëgg yëpp la ñuy wax. Mooy li ma waxoon ci départ bi, dafa am loo fu ñu fa tolloo da ngay jox nit ki cër. Même nit ki bu fekkee am nga sax dëgg ci moom, nga am loo moytu, am loo bàyyi. Xam nga, jox ko cër, sutura ci lu bari. Mais nag am na lu bari loo xamante ne man fekkee naa ko de.
Waaw, fekkee nga ko.
Am na loo xam lu bari loo xam ne fekkee naa ko.
Comme pale ba.
Fekkee naa ko.
Pale ba.
Pale ba maa nga fa woon.
Ah, pale ba yaa ngi fa woon yow.
Pale ba man maa nga fa woon. Te naa la xamal leen, Sokh amul lu muy dugg ci loo xamante ku ko muntu woo ci àdduna. Boo coupé dina yëkkat téléphone ne tons diw woo na ma.
Waaye léegi xaalis pale boobu nu mu demee woon?
Nee na ma nii ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Yaa ngi dégg? Kon muy loo xamante ne ni jox na ma cër boo xamante ne du dugg ci loo xam ne du ma ci laaj. Su ma ko nee demal mu dem, su ma ko nee bàyyi mu bàyyi, su ma ko nee toogal mu toog.
Waaye léegi xaalis pale boobu nu mu demee woon?
Xaalisu pale bi comme naka?
Ah.
Moo indi woon coow li.
Moo andi woon coow li, moom la Sokh doon wax. Te yow nee nga yaa ngi woon ci biir. Wala yow gisoo xaalisu pale bi?
Non, maa ngi foon. Xam nga, am na loo xamante ne ni
Ah.
ay gor bu ñu àndee ci dara ba pare, war ñu toog di génn ci public bi di ci wax. Man góomu loolu quoi. Iba maa ak yow, maa ak yow bu ñu àndoon rey nit, soo ko waxul man du ma ko wax, man loolu laay dund.
Mais Sokh
Man loolu lañ ma jàngal.
Waaw, mais Est-ce que Sokh waroon a génn wax? Parce que kenn waxul keneen ku dul moom. Ah, Eumeu Sène waxul.
Boy
Sokh lan la wax ci mbirum xaalis
Communication bi mu defoon, def interview boo xamante ne ni moo si la ñëpp xamee ne sax yëgoo si la ñi ñi yëgee, en tout cas ñu bëri que ne ñoom demoon nañu palais.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi communication boobu amoon na lu mu indi ay ñagas-ñagas.
Ay ñagas ñagas.
Parce que gis nañ ni communication daf ci daloon Eumeu Sène carrément. Wax carrément que ne d'accordul ak moom ci lii parce que xaalis bi nii ak nii ak nii.
Non, pale moom bi fa nekkee, ñun ñi seen kilifa ñoo fa nekkoon jiital leen. Yaa may dégg? Bi ñu demee, lépp lu ñu fa waroon def def nañ ko, lépp lu ñu fa waroon waxtaan waxtaan nañ ko. Yaa may dégg? Bi leen président recevoir, toog nañu ñoom ñu waxtaan ak moom. Bi ñu génnee ñëw fekk nañu salle d'attente. Bu ñu paree ñun waxtaan nañu ñoom ba ñu paree ñibbi nañ. Benn problème am fa bu ñu fay jógee. Bi ñu fa génnee kay laa dégg yenn détails yoo xamante ne vraiment man gisuma ko woon foofu ci biir. Wax dëgg neex yàlla. Am yenn détails yoo xam ñu ngi koy wax ci biti, man bi ma fa nekkee man gisuma ko fa woon.
Dëgg la.
Xam nga, tey dem ñu fa woon pour ay problème mu xaalis wala pour problème mu leneen, mais def naa nit koo xamante ne ni citoyen nga, sa président bu la soxlaa woo la ne dama bëgg am audience ak yow. Te audience bi yëpp boo xoolee Sokh moo ko lijjanti. Parce que benn copain la am boo xamante ne moom moo xam benn ministre, moom moo ko waxoon dama la bëggoon a boole président, ngeen toog ngeen waxtaan karab bu na fi. Mais loolu lépp bokk ci affaire cadre politique wala dara. Xam nga, mais moment bu dafa fekk mu jege ay élection, xëy na peut-être boo si woowee ay nit mun nga si am benn avantage wala dara. Mais nag du woon dañ fa demoon cadre pour problème mu ay problème mu xaalis wala problème yeneen.
Mais génnee nañ fa xaalis jox leen.
Génne nañ fa.
Xaalis jox leen wala amul, loolu amul?
Non, yooyu am na loo xamante ne du lépp ngay mën a expliquer quoi.
D'accord.
Waaw, parce que man aussi tamit xam nga am na loo xam ne kilifa laa, du ma mën a toog fii xam nga di expliquer nii ak nii ak nii la demee wala nii ak nii ak nii, mais xam naa fa daal lu bëri.
Lu bëri.
Loo xam ne du ma toog ci fii xam nga di ci wax ay waxu nii, ay waxu kii nee na di jox kii dëgg wala di jox kee dëgg dëgg quoi. Li ci am daal mooy demoon nañ si njëkk ak teraanga, dem nañ fi si njëkk ak teraanga, génn nañ fi si njëkk ak teraanga, amuñu foon benn problème boo xam ne duñu fay jógee. Bu ñu demoon après kenn ku ne bu toogee këram di wax yeneen yoo xam ne naka su dul noonu. Man après man finalement dafa ma surprendre sax mun ma ko comprendre. Xam nga, mais dama jàpp daal képp ku fi jógee daal nga nekkoon kilifa, soo génnee war a fa toogaat def benn communication boo xam dafay gën a yokk loo xam dafay andi problème quoi.
Mais daal on verra un nouveau Sokh.
Incha allah dinañ gisaat beneen Sokh bu bees sax, dinañ gisaat tam beneen Sokh bu ndaw bu bees sax tax incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Ah, Siteu bu Ngor, nuyu naa la.
Waaw père, ñu lay fay bu baax a baax.
Amaat Contentement jàkkaarloog yow.
Waaw, fi la ëppee, fi la Si.
Ah. Nga jóge si bés bu mag, Yow Boy Diop 2 ngeen feesal arène nationale. Loolu ngeen nekk ñaari xale, lan nga ñu mën a revenir ci sa préparation combat bu mag boobu?
Waaw, préparation bi moom yaakaar naa ne moom buñ toogoon fii père du ko wax dina diis quoi, naata métti na trop. Waaw, métti na ba mu métti fi mu yem moom.